Ɓinngel leydi bandam, kettoɗaa mi yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa mi haala ma. Ɓinngel leydi bandam, kettoɗaa mi yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa mi haala ma. Ɓinngel leydi.
Maaleykum. Ça va? Ewa, ay gel o de ne moƴƴi heen noon. Ah? Ça va? Ɗo woni Lamtoro. Ah? Lamtoro Business et Service. To Kudi Sall woni? Omo nder. E wadde banndiraaɓe, eɗen njii ko ɗo woni Lamtoro Business et Service, hakkunde mooɗon e Halwar TV. Hannde noon eɗen nganndi kadi ko Waañ Adama Aissé ari ƴeewde Lamtoro Business et Service. Caggal nde bismoɗen, en njii, en ƴetti gel, en mbaɗi e juuɗe meɗen, ko laawol tigi tigi tigi. Ɗum waɗi noon kala to mbaawɗa yahde, yooɓo gel o. Kadi eɗen nganndi kadi mbaasen yejjitde masque uji meɗen, eɗen mbaɗa ɗum e kala e sahaa, ene jeyaa e ko wallata en. Wadde noon njehen njiyen Lamtoro Business et Service e hakkunde maɓɓe e Waañ Adama Aissé e Halwar TV.
Un jour, j'ai surpris Aram en larmes. Une voix qui
E banndiraaɓe yeeɓooɓe Halwar TV, on njii no naatirɗen ɗo henne e galle o. Caggal nde ɓe bismi en, en ɓoortiima haa paari. En njahan noon to waañ to, ƴeewen Kudi ko addani en. Hade men yahde noon, alay sago wooda ko kaalɗen seeɗa e jolfuɓe. Kono nag mbokk yi, gis ngeen ni ñu ñëwee fii ci Lamtoro Business Multiservice. Gis nga aussi ni ñu dalalee. Ginnaaw bi ñu summeekoo ba pare, ci Waañ Adama Aïssa la ñu nekk, émission bi nga xamante ne tey ñëpp a ngi koy xaar ci Halwar TV. Ñu ñëw nag fekk fi grande dame boo xamante ne macha Allah, su toogee ñëpp bëgg. Nañu dugg ci waañ bi xool lan la ñuy présenté. Wadde banndiraaɓe, njehen ƴeewen waañ o holko ɓe jogori addande en. Salamu aleykum waa waañ bi. Ça va Kudi? Ça va? Aɗa selli? Ça va bien? Jam tan? Ɗo woni Lamtoro Business. Lamtoro Business et Service. Halwar. Ewa, caggal nde min calmodiri e ma Kudi, aɗa anndi hannde ko Waañ Adama Aissé ari ƴeewde ma e wonde e Halwar TV. E wadde noon hannde holko mbatta min présenté?
Hannde ko riz cantonais mbaɗan mon présenté comme recette. Sa defa riz cantonais ma sohlu viande, viande sans os. Mais aɗa anndi comme temps ala, jooni ɗum waɗi mbaɗmi ɗum muusal ni haa ɓenndi rek. Mbaɗmi heen seeɗa oɗo épice de poulet e sel. Mbaɗmi heen e poivre. Jooni ma sohlu kadi hot dog. Ma sohlu oɗo maïs doux, cohla carotte, olive noire, petit pois. Cohla trois poivron trois couleurs ɗi. Après a waɗat ɗum oɗo haché en dés. Kañum cohlata heen nokkos, laaj, poivron, oignon pour nokkos bi. Kañum woni ɗo, mi fewni ɗum pour waɗde gagner du temps. Ma sohlu kadi bofoɗi pour waɗde ɗum omelette, taƴta ɗum ke maaro ko fayi. Épice uji ɗi kadi ko sept épices woni ɗo, paprika, thym, poivre, épice poulet, épice paella, oɗo curcuma, gasi. Kañum woni ɗon épima.
Épima. Eyi.
E sauce soja kadi, sauce soja o ma sohle e diwlin o.
E diwlin o.
Sauce soja o.
Est-ce que ko ɗum ɗo tan walla won ko yaadi goɗɗum ko wayno ñankatang en?
Eyi, ñankatang o kadi nani. Heddi ñankatang o nani. Yo ñankatang o defat ɗum, après légume o fof hen watte mélange. Eyi.
Eyo, caggal nde kolluɗa min recette aji, mbaɗana min ɗum tënk tan seeɗa e olof. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, gis ngeen li ñu commencé présenté. Mu tënkal ñu recette bi rek ci olof ndax ñu mun a avancer.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa Halwar TV. Léegi maa ngi leen indil riz cantonais. Riz cantonais boo koy togg di nga soxla viande sans os. Léegi viande bi dama ko muusal pour gagner du temps. Ma ko muusal ba mu nooy, léegi ma def biin poivre ak sel ak épice poulet. Léegi di nga soxla tamit poivron trois couleurs yi, après da nga koy daggati en dés. Di nga soxla laaj pour nokkos bi, poivron, kii guana. Léegi di nga soxla tamit, moom laa def ni nokkos bi laa préparé ni pour gagner du temps. Di nga soxla tamit nen pour omelette bi, dañ koy omelette daggati ko en dés. Man maa ci ajouté hot dog bi, Petit pois, carotte, kii olive noire ak maïs doux. Épices yi tamit épice poulet la, am na kii thym, paprika, épice paella, am na kii curcuma, cumin, poivre ak kii piment bi. Léegi soja bi tamit ci la jëm pour cantonné bi la, mu ngi noonu.
Waaw, ginnaaw bi ñu présenté recette bi yëpp, bi ngay préparation recette bi, est-ce que togg bi jël na temps wala jëlul temps?
Non, togg bi moom jëlul temps, jëlul temps, togg bu gaaw la parce que riz sauté la. Waaw, donc du jël temps te togg bu neex la tamit, bu am kii vitamine la, ndax légume kese la.
Kon nga tënkal ñu ko rek ci pulaar, mbele Ndefu ngu ƴetti temps seeɗa walla ƴettaani?
Ci pulaar. Non, ndefu ngu ƴettaani temps noon fof, ko ndefu jaawɗo, belɗo, te no heewi vitamine, parce que ko légume ɓuri heen heewde. Diwlin o kadi heewata.
Est-ce que diabétique ne waawi ñaamde ɗum?
Si, diabétique ne waawi ɗum ñaamde, ne waawi waɗde riz o tan e légume sans viande ji e ko heddi ko.
D'accord, waɗi min payen e ndefu ngu?
En mbaawi heen faade.
D'accord, kon nag ñu dem ci togg bi.
Sama gan. Dañuy teg suñu marmite. Léegi xaar mu tàng tuuti, def suñu huile. Bismillah. Léegi damay def huile.
Huile.
Xaaral. Jël ko bois. Xaar mu suufe tuuti. Léegi damay def nokkos bi.
Nokkos bi kay jëkkee. E wadde en njii ko nokkos o adori e barme o. Mais min diwlin o wulaani haa ɗum ɗo ko tawi?
Min mi defirta diwlin gulɗum, min mi fawat rek. Wa noon parce que sens o, eyyi. So sens yi cuurki ki moƴƴaani. Eyyi.
Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo, diwlin bu sens ba ëpp saxaar bi baaxul. Kon nag nañ koy moytu.
En plus day ñuulal sa waañ, ñuulal say karo.
Sa waañ, yàq sa togg. Loolu aussi dafa baax ñu xam ko ñun jigéen ñi nga xamante ne ñooy dugg ci waañ bi. Wadde banndiraaɓe, on paami ko haali ko, diwlin ceerto haa ɓurti moƴƴaani e ndefu. Parfois, cuurki ni ene waawi addande ma problème, kadi bonna waañ ma, bonna recette ma. E ƴeew.
Joni kadi mi ajouté ɗo nokkos poivron trois couleurs o e guana o. Ɗiɗon waɗa ɗum heen ajouté.
D'accord. Mboɗo anndi kam to njii taltalɓe ɓe e salsalɓe nana keppa ndefta. Ah, ni ɓe jaaja, mi haalni. Fade ma taw ɗum toon so Allah jaɓi. Tigi ma addan.
Inchallah. Eyi, ha waɗa mijoté seeɗa. Eyo.
Jagga heen.
Ɓinngel leydi bandam, kettoɗaa mi yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa mi haalan ma. Ɓinngel leydi bandam, kettoɗaa mi yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa keɗo mi waajo ma.
Joni le temps ko ɗon waɗa doore, nde waɗa entamé omelette o.
Omelette o aussi ko ga fay?
Ke maaro ko fayi.
Ɗum ñaaka tan riche na, ah?
Ceebu riche la daal.
Sur hoore ma, hoto fijir terɗe ma. Sur hoore ma mbela, sa naati janngo suudu mawngu, daña jam, daña manoore, ko teddungal.
Dama ciy ajouté tuuti poobar pour jox ko plus de goût. Xorom.
Choc sema la panique, traumatisme, angoisse et d'autres causes s'expliquent.
Léegi carotte, mun na ajouter carotte bi. Léegi olive bi après lay ñëw, comme dafa nooy, duma ko ci teel a def. Waaw.
On njii o waɗi heen carotte o. Eyi. Caggal nde waɗi heen carotte o aussi, o wi Seeɗa.
Nga xam sauté ko tuuti.
Jooni to woni o faada koye omelette o. Omelette o aussi fay koye ñankatamo o.
Eyi.
Pulaar kala olof.
Omelette o jarani ken heew diwlin, seeɗa diwlin tan. Jarul muy bëri diwlin, tuuti rek.
D'accord. Waaye nag, gars yi, ñu bëri xamuñu loolu, suñu togg omelette dañ koy diw diwlin ba mu fees.
Jaru ko de. Diw gu bari gi moom baaxul.
Baaxul.
Def riz rek.
Saaf ko nag ba mu xëm. Gis ngeen omelette kenn du ko saaf ba mu xëm.
Xam ne dangay def sa feu doux rek, nga bañ ko yàkkamti, mbaɗa feu ma doux rek, mbasa heñaade. Ajouté waat viande bi.
Viande bi. D'accord. Ma on won ɗo ma waɗ heen viande o, caggal nde waɗi heen carotte o, woɗɗi seeɗa, jooni kadi o mana waɗa heen viande o, yaade e ko defata ko. Machallah, goût o yalti, soit meɗen tan kam, mais goût o no fuɗɗo yaltude. Gis ngeen aussi, def na ci viande bi, ginnaaw bu mu ci defee carotte bi, bàyyi ko quelque temps. Après léegi ci doog a def viande bi nga xamante ni dafa muusaloon depuis sànq. Moom la.
Maanaam kutto kos. Ma ci def épice poulet bi.
Épice poulet bi. Machallah.
Ma sànni si tuuti.
On njii ko épice poulet bi woni ko waɗi heen.
E bi cumin bi la.
Bi Cumin bi la.
Cumin bi. Cumin.
Ma kay lii épice poulet ak cumin ban goût lay jox sa togg?
Ah, da koy jox goût bu neex te daa bëri wér gu yaram, moo gën bouillon yi.
D'accord.
Kañum ɓuri bouillon ji batteɗi utilisé, épice aji ɗi sa dañi ɗum.
Soxla woo kilmis, soxla woo dara.
Non, non, pour l'instant moom, comme maa ngi sama épice moom, yooyu soxlawuma ko.
Wadde on paami ko waɗata ɗo ko ɓuri kilmisaaji ɗi ñaamaten ɗi, parce que kala goût mo on tottirta ɗum fof, kanko épice aji ɗi ɗon ma waaw lomtaade ɗum. Machallah.
Léegi xaaral ma xool sama omelette.
Ɓinngel leydi bandam, kettoɗaa mi yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa keɗo mi waajo ma.
Ni hot dog bi mën na ñëw. Riz bi moom boo koy togg presque légume la rek, da ngay sauté lépp.
Lépp da nga koy sauté.
Waaw. Après def sa ñànkatan yëngal, def sa, ajouté sa légume yëpp. Waaw. Léegi petit pois bi mën na ñëw.
Léegi petit pois bi mën na ñëw.
Maïs bi tamit mën na ñëw.
Maïs o arata. Affaire bi saf na de, ah, xeeñ na neex. Sëñ Sall, affaire bi xeeñ na neex de.
Xeeñ na neex.
Waaw. Lii rek dafa am vitamine.
Waaw, bëri na vitamine moom. Na heewi vitamine.
Machallah.
Machallah.
Debbo woni aduna, woni fittaandu. Ngol deenorol jibini ndu faandu.
Hol tampere e miijooji tampingo, yontu haade e balle goɗɗe karmingo. Koko tawra walla koko rona, so harmaandi neena addu musiba.
So omelette bi xamul deful dara. Ay omelette o. Te diwlin o no foti.
Foti heen, machallah.
Léegi après dañ koy daggati en dés pour ajouter ko ci finition bi. En dés.
Léegi nii daa pare.
Waaw, damay ajouter ñankatan bi ñu yëngal, après mu def soja bi.
Ok, ñankatan bi fii la jëm.
Bul tas. Ak kii bi poivron trois couleurs yi. Am.
Waɗi heen ñankatan o, waɗi heen poivron trois couleurs. Ouais.
Léegi damay ajouter ba pare ma door a def nekk di def soja bi.
Moo lay irtude, ah.
Moom nga càmm. Léegi ñankatan bi ngay ajouter rek. A dillina tan. Ha goût o yalta. Goût o tamit selon votre goût la rek, yéenay xool. Mais boo koy togg tamit di nga soxla ceeb bu dijj bi.
Surtout ceeb bi léegi sax nag, tànn ci ceeb dafa baax.
Dafa baax.
Choisir ceeb booy togg dafa baax.
Ceeb bu baax daal. Riz cantonais baa ngi nii di dem, nekk en cours.
En cours. Mais lii toggam jafewul de.
Non, non, jafewul. Bu la neexee nga def aussi bu poulet.
Bu poulet.
Bu la neexee nga daggat sa poulet en petit morceau, après nga mariner ko, nga sauté ko ba mu kii rek, teg à part. Nga def ko poulet bu dee bëggoo viande bi. Ça dépend rek, mun nga si def ajouter légume bu la neex tamit. Nga daggati ko en dés.
Yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa keɗomi waajo ma.
Riz cantonais baa ngi nii di daw, gis sa ñankatang rek ngay def ak sa légume. Nga sauté ko, ay ñankatang ma tan mbatta e légume ma. Mbaɗa ɗum sauté nii rek. Mélange nga xool. Après xool sa goût épice. Xool. Yow. Ma ajouté sel.
Léegi lii lan la, xorom?
Xorom bi laa si ajouté pour goût, parce que lu yem rek laa defoon, bañoon mu sax noonu yëpp. Naa def aussi poivre.
Ok.
Acca. Ma def piment aussi. Ma préféré defe ko nii piment boobu. Léegi dañuy am sa sauce soja tamit.
Pour mu gën a yokk goût bi.
Léegi en plus des na tamit sama crevette boo xam ne dama ko war a sauté.
Ok.
Ma ajouté ko ci léegi. Léegi arôme bu la neex yaa préféré nga xool pour ajouter goût bi.
Machallah.
Def la crevette. Ma sauté ko. Léegi soja baa ngi nii. Ma ajouté soja bi, yëngal. Damay def lu yam rek, puisque ñankatan la.
Eey mon jinnaaɓe, kettode daanda. Wona yawaare e mooɗon, njiɗmi ko njeewten.
Danga koy mélanger bu baax. Waɗa ɗum mélanger no feewi haa irto e nder no feewi. Gis nga ceeb bi nu mu rafetee, bien coloré. Macha Allah.
Goût bi génn na.
Goût bi tamit.
Maase na. On njii banndiraaɓe, mélange mo waɗi ɗo fof ko hakkunde sauce o e ñankatan o, e lijum o, e kaani salade mo waɗi heen o fof. On njii maaro ko no wattindi waɗde fof, fof, fof yaadi. Machallah.
Ƴeew, aɗa waawi ƴeewde goût o jooni. Ƴeewa ko tottat ma. Yo heddo crevette sauté o. Léegi maa ngi ajouté samay olive.
Machallah.
So olive yi moom comme dafa ñor ba pare, jarul teel a ajouté. Mais crevette bi rek mooy xaw a kii tuuti.
Omelette o woni ɗo hen.
Omelette o woni ɗo découpé. Waɗa découpé ni en petit morceau. Léegi ngeen ajouté ko aussi.
Lii yéen xaar leen rek, seen wàll dina ñëw.
Dina ñëw, ah.
Jaajaaɓe, Joob Jooɓe, onon fof paɗe Ma Kudi ittan mon geɗal.
Geɗal mon, inchallah.
Halwar TV addana mon ɗum. Kala e sahaa noon ko ni tan yaarata e waañ Adama Aissé. On njii, machallah, ko émission mawɗo mo ngannduɗaa hannde banndiraaɓe fof, Europe, Asie, Amérique, yimɓe fof ene paɗa Waañ Adama Aissé.
Bisimilla.
Wadde noon, en ɓooyata mbiɗa anndi pare.
Yaw, heddi tan ko crevette o waɗe sauté.
Waɗe sauté.
Eyyi, a jooni a ƴeewi goût o moƴƴi, lamɗam no moƴƴi e ma.
Moƴƴi, lamɗam ɗam Moƴƴi.
Kaɗum.
Machallah.
Jooni waɗat sauté crevette o rek.
Mais ko ɗum ɗo ne ƴetti frais?
Ne ƴetti frais moom, ça dépend tamit e portion mo defata o.
Saɗa jogii 5000, 3000 a waawa ɗum.
Ça dépend, parce que ɗum ɗo saɗa defa ɗum aɗa sohli crevette, sohluɗa bofooɗe, poivron ɗi moom ñankataŋe ɗi ɗon no weeɓi.
No weeɓi.
Eyyi, hana ko heddi ko rek sattanma seeɗa. Mais sa yeehi e grande surface ɗi ma taw ɗum toonete. Eyyi. Eyyi, mi crevette tuuti. Dama ko raxasoon def ko ci sama ziploc. Comme lawƴunoo ɗum haa pare, mbaɗmi ɗum e ziploc o. Rewna ɗum. Jooni un peu de nokkos. Am ɗum oɗo mo baafat. Ma dolli si tuuti trois poivron trois couleurs yi, jox ko plus de goût. Tuuti sel. Def tuuti paprika. Pardon. Def tuuti épice paella bi. Léegi dama ko décortiquer ba mu des këy yi pour mu am décoratif tuuti. Léegi dañ koy sauté rek ba mu am goût, ñu ajouté ko ci. Dinañu am suñu riz cantonais.
Mais an kadi, ɗiɗo ɗo plat, holto jannguɗaa ɗum?
Min mi janngi ɗum école, en plus mi janngi ɗum kadi e réseau ji. Mi waɗat nde meccal traiteur kadi, mi waɗa ɗum utiliser tout le temps, mi defat ɗum. Eyyi, parce que woni yimɓe no jiɗi ɗum. Yimɓe jiɗi différents plats ji, aɗa waɗna ɓe ɗum.
Ɓe ngara ɓe mbaɗma.
Eyyi, mbaɗma ɗum commande.
Commande, après.
Eyyi, mbaɗnaɓe ɗum. Parce que aɗa anndi plat ji serɗi ɗi wona ñande fof mbawta ɗum waɗde. E sahaa rek sa dañi hoɓɓe en walla genre.
Joni kala jaɓinooɗo hoɓɓe, mi yiɗi waɗde ma contacté aussi so ari ɗo.
So ari ɗo Lamtoro Business et Service, momin mbaɗan mo ɗum inchallah.
Kon nag ñoo ko déggandoo, képp koo xamante ne bëgg nga ci plat yu mel nii te riche, te nga am ay gan te nga war leen teral, soo ñëwee ci Lamtoro Business ak Service, dinañ la defal plat yoo Yeneen yoo xamante ne sax moo dàq yi.
ñu mel nii.
Ndax Moom moo jege askan bi, di jàppale askan bi.
Inchallah.
Ndax jàng bi metti na wala mettiwul?
Ah, metti na moom, boo amee patience. Boo amee patience, bëgg ko tamit, amour la laaj, parce que dara yombul moom.
Dara yombul.
Lépp loo yëngu am na lu war a metti. Mais soo ko bëggee jox ko gëddaam rek, Yàlla dina la si jàppale.
Parce que plat yu mel nii, souvent soo tukkee génn Sénégal, yeneen réewu africain yi di nga fekk plat yu mel nii.
Waaw, waaw.
Mais ñun Sénégalais ceebu jën rek la ñuy.
Ceebu jën, mais léegi ñu ngi yëngu si yu baax yi de.
Ñu ngi yëngu ci yu baax yi.
Jigéen ñi.
Xëy na ku mel ne yow ak say morom.
Ak samay morom bëgg nañ.
Mun na am ngeen gindi ñu ci.
Ak ñi am amour bi.
Waaw.
Am na ñu am amour bi nga xam ne jànguñu ko, si YouTube bi rek lañ nekk di jàng.
Jooni kala jiɗnooɗo arde, Kudi janngina ɗum deftude, ene waawi ma weeɓ.
Inchallah ma weeɓ kay, kala jiɗɗo ɗum fof.
Formation mo ngannduɗaa aɗa waawi udditde ɗum janngo e jam, taw ko
Mbaɗa yiɗi ɗum inchallah, so Allah walli kam. Mbaɗa yiɗi ɗum. Ay mo hofta ko mbaɗ ɗum pour décorer.
D'accord.
Moo tax ma bàyyi ko noonu.
Ok.
Mais bii lay ajouté si ñankatang bi.
Bii pour décoration.
Waaw, pour décoration bi la. Gis nga togg bi difficile wul, jëlul temps.
Jëlul temps.
Déedéet.
C'est présentable.
Présentable na.
Kon nag lii day won rek jigéen ñi, du jàng bu sori rek mooy métier.
Non, non, non.
Foo mënta nekk da nga war a yëngatu ci lépp loo xamante ne rek Yàlla moo la ko Ndax li yomb li nga mën ni am na say téeméeri jigéen ñi ko bëgg mën, mënuñu ko.
Yàlla moo la ko jagleel.
Parce que waañ dafa xat.
Dafa xat
te li ne ci waañ dafa lëndëm. Li ngay tàmm di togg rek ngay gis, mais am na yeneen yoo xamante ne soo ko jàngul doo ko mën.
Doo ko mën.
Kon nag loolu laay wax rek xale jigéen ñi, ñu ñëw leen ci Lam Toro Business ak Service. Lépp li nga xamante ne bëgg ngeen ko xam ci togg, ci recette yu baax, ñëw leen, Kudee ngi fi ak équipe am, dinañ leen ci jàppale. Ko noon tan mbiyanmi kadi banndiraaɓe ngannduɗaa hannde oɗon ngoni caggal leydi, oɗon njeeɓa Halwar TV, oɗon nganndi kadi oɗon ngara Dakar parfois congé. So on ngarii, ngaree njiyan Lam Toro Business, njettoɗon Kudi, mo waɗan mon présenté plat ji baɗɗi fayida, ɓe ngannduɗaa kadi machallah, kala On dañta problème.
commande aussi.
Kadi ko wayno réception ngaji ɗi, ɓe cohla aussi ko wayno ko Kudi, ara waɗa walla ɓe, waɗana ɓe décoré.
Et sur commande aussi, mbaɗa livré Dakar aussi, to Saleji ɗe fof.
Ok.
Gis nga léegi crevette baa ngi jël couleur. Waaw. Gambage lañ bëggoon sax pour décorer ko, mais comme xam nga rek Sénégal moom lépp a jafe. Donc dañuy def ak moyen du bord yi rek. Léegi sa crevette bi nu mu rafetee nii.
Macha Allah.
Boo ko sauté rek, jarul baxal, danga koy sauté mu jël plus de goût.
Parce que man dama doon gis en général crevette, gars yi dañuy jël tay.
Non, non, non.
Tay ko ba ndox mi siit, parce que dañu naan sooy saaf crevette, ah, dafa da ngay
Non, non, bii moo daak ba pare du yàgg.
Te yow gisuma nga tay ko, gisuma nga baxal ko.
Non, non, direct rek nga koy def.
Da nga xolli rek sauté.
Doo ko defee direct sauté ko rek, ci lay am plus de goût.
Ok.
Defee say épices rek, di nga am loo soxla te doo ko baxal.
Parce que en général jigéen ñi dañu naan soo ko baxalee saaf bi ci lay wow. Wala nga tay ko ndox mi siit nga mun ko saaf.
Mais loolu da ngay génne, da ngay yàq goût bi.
Yàq goût bi.
Léegi ñu am lu ñu soxla si crevette bi, ñu mën ko def. Léegi mën nga xool crevette bi lu mu la jox.
Suur naa.
Ah. Am na goût.
Trop.
Kon baax na.
Machallah, machallah. E mi meeɗanii mon, ah, onon ƴeewooɓe Halwar TV, mi Waaw.
Yéen ñuy seetaan. Ñamal na leen bokk.
Ñamal naa leen. Sama caméraman bi mu ngi tàkkamti ko rek di sànq ba léegi. Waaye xoolal, bu defal ndànk.
Non, bul tooñ caméraman, liggéeyam lay def.
Dina ñëw. Sama équipe bi, machallah. Aussi maa leen di jaajëfal depuis suba ba léegi maa Ñu ngi taxaw ci liggéey bi.
ñu ngi taxaw.
Kamɓe ne aussi ko ɓe jàmbareeɓe, machallah. Gila subaka haa jooni ko min e maɓɓe ngondi. Ɗum di liggey maɓɓe baɗɗo fayida. Mais yoɓe pattan ma.
Gis ngeen couleur crevette bi nu mu naasee.
Couleur bi rafet na.
Waaw, gis nga épice paella bi moo ko joxe.
Waaw.
Maa ko ci ajouté pour mu am plus de goût ak couleur.
D'accord.
Onon banndiraaɓe Haalpulaar fof, wono rokku mon plat o.
Plat o.
Wa Halwar TV, yeeɓooɓe, téléspectateur fof, inchallah.
Jooni ko heddi?
Ko heddi waɗde ajouté oɗo crevette o rek, après mbaɗen dressé, inchallah.
D'accord.
Jooni oɗa ko pour dressage. Beneen bi ma bàyyi à côté pour dressage la. Gis nga, dañoo fekk si ñankatan bi mu gën a am goût. Hop là. Gis nga, nga ajouté sa crevette mélange rek, mën nga dressé. Gis ngeen ceeb bi nu mu riche, macha Allah.
Torop, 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 torop.
Am na vitamine, baax na si yaram aussi.
Waaw.
Am gis ngeen, mel ni rek sa ceebu yàpp boo togg rek.
Yàpp boo togg.
Waaw, te ñankatan nga ñu transformé nii.
Defaat ko ceeb.
J'espère que riz cantonné bi dina leen neex.
Non, non, neex.
Lii laa leen présenté woon tey.
Waaw.
On banndiraaɓe Haalpulaar, ɗum min mbaɗno mon présenté hannde. Léegi nag mën nañu dressé. Yo aɗa waawi medde ƴeewa goût o, su moƴƴee ma rek, inchallah mbaɗen dressé.
Machallah.
Lumo cuillère. Waɗa ɗum ma cuillère o. Am. Léegi daf leen di xoolal seen goût.
Dara, dara manqué wu ci, machallah.
Kon machallah, léegi mën nañu dressé plat bi. Sama dressage riz cantonné. Mbaɗa waɗa dressage riz cantonné o.
Hoto fijir hoore ma, sur hoore ma, teddin hoore maɗa, sur hoore ma, hoto fijir terde ma, sur hoore ma mbela, sa naati janngo suudu mawngu, daña jam, daña manoore.
Ko teddungal jiknaaɓe maaɗa.
Un jour, j'ai surpris Aram en larmes. Une voix qui sonna comme une alarme. Dans son esprit, un choc sema la panique.
Tey lii laa leen indiloon muy riz cantonné bu riche. Mu ngi nii, bonne dégustation. Onon banndiraaɓe, ko ɗum gaddanno mon hannde woni riz cantonné o. Jooni dressage amen pari. Bonne dégustation.
Machallah, plat o waɗi fayida. On njii riz cantonné mo addanno men ɗo henne, mo Kudi waɗi men présenté. On njii no waɗi ɗum décoré, waɗi fayida no feewi. Wadde noon, noon la rek, gis ngeen ni ñu présenté riz cantonné bi ak décoration bi ñu ko def nii, ni mu rafetee ak ni mu yànjee. Machallah, togg bi riche na, jëlul temps aussi bu bëri. Kon nag, du ñu def lu dul jël suñu plat rek, jéem ko présenté suñu gan yi nga xamante ne ñu ngi ci biir. Wadde en ƴettat plat men njehen nder, ƴeewen hoɓɓe men wonɓe nder ɓe. Machallah, yooɗi. Banndiraaɓe, sehilaaɓe yeeɓooɓe Halwar TV, caggal nde min njalti to waañ to wondude e Kudi Kan, eɗen nganndi machallah ko waɗi men présenté recette men woni riz cantonné. O waɗi ɗum machallah, on njii no min ngonirno e waañ gila naane haa jooni. Wadde noon hannde kadi eɗen njogii koɗo mo ngannduɗaa ko koɗo tedduɗo mo ngannduɗaa leñol ngol fof ne heftini mo, woni Aïcha Wane, artiste comédien, animatrice toon to télévision Piindi TV. Wadde noon Aïcha, min calminiima, min ngokkuma mbaɗa dégusté recette meɗen, ƴeewa hol goût addata.
Allah jaaraama, a jaaraama Bana. Mi weltiima e invitation mo nginvitɗaa kam o. Nde wonno sa waɗi hannde émission Waañ Adama Aïssé, a waɗi premièrement édition, a noddi kam en tant que sœur ma, mbiya yo mi ar mi waɗan ma dégusté. Ɗum ko huunde nde ngannduɗaa mboɗo welti heen no feewi, sabu waɗi sababu. Kadi eɗen njetta Allah, eɗen njetta kadi gardiiɗo galle o, hono Der Safra, ko mawniraaɗo moƴƴo, jiɗɗo miñum en, cuurɗo miñum en, vraiment invitation o weli kam. Kadi Halwar TV ko gallam, ko nokkam. Donc so min noddaama heen, ɓeydoto ko welde.
Meeɗen plat o, ƴeewa holko.
Ah, plat o kam hay so mi meeɗaani, sa yii ɗum tan, aɗa anndi oɗo plat ko baɗɗo fayida. Kadi no yooɗi, sabu ɓe mbii kala ko yooɗi tan ina weli. Donc omo yooɗi machallah, ne waɗi présentable. Kadi sa ƴeewi ko woni heen ko fof ina waɗi riche, ina waɗi vitamine. Donc dal oɗo plat mi sikkaani tawi ma met.
Min ngokkuma meeɗa.
Eyyi, bisimilla. Machallah.
Machallah.
Weli.
Kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo, ki nga xamante ne tey mooy suñu gan du jour di Aïcha Wane, ñu gën ko xam ci ay Aïcha, artiste comédien aussi, mu ngi nekk foofu ci Pindi TV di télévision bu mag. Ñëw tamit tey ñu muy nekk ganu Halwar TV aussi ak émission bu mag bi ñuy def muy émission Waañu Adama Aïssa. Suñu sœur toggal ñu togg bu yanji bi présenté ñu ko. Kon nag ginnaaw bi ñu ko ñamee, Aïcha Wane, lan la la jox?
Neex, neex la ma jox, parce que togg bi saful, wexul, te am na wér gu yaram tamit. Waaw, parce que boo xoolee togg bi rek nga xam ne togg bi set na, surtout parce que togg dafa war a set. Mais boo xoolee rek nga xam ne set na, ba pare am na vitamine, ba pare riche na. Te xam nga yéen da ngeen koy gis nii rek mu rafet, mais man mi jël ñam ko, mën naa cee wax lu bari, wexul kaani, wexul poobar, te xam naa ne addata rewam.
Aïcha, caggal nde meeɗɗa recette o, hokkima goût machallah. Mais onon comédien ji e animatrice uji, est-ce que oɗon mbaawi waɗde plat ɗum?
Yeey, bien sûr. Eyi, emin mbaawi defde de, bana. Ah, min mboɗo waawi defde gosi.
Gosi?
Eyi, mboɗo waawi defde kadi ñankatan. Hay ɗum mboɗo waawi ɗum, ruy kadi mboɗo waawi ɗum. Ɗum fof mboɗo waawi ɗum.
Aïcha, plat o holmo guittanta heen, holmo teddinta heen aussi?
Kala giɗo Aïcha Wane, kala jeeɓoowo Aïcha Wane, yiɗi Aïcha Wane tan, oɗo plat mi teddinimaama ɗum. Kadi mboɗo waɗma remercier no feewi, mboɗo wiima kam émission ma o, tawi ko kala e sahaa wonata, kalna kam mi pari ñande fof arde waɗde dégusté, parce que e oɗo émission sofaani.
Bana, émission ma ne waɗi fayida.
Machallah.
Eyyi, mboɗo yiɗi saha fof arde waɗde heen dégusté ko way ni.
So Allah jaɓi.
Eyyi,
alaa problème, ɗo woni Halwar TV, neɗɗo fof ne heƴi heen. Wadde on nani Aïcha Wane e ko haali ko, wiya ɓe mbaawi defde. En noon, enen aussi, enen Halwar TV e Waañ Adama Aïssa, ma en njaa kumputoɗo en ɗum, so Allah o jaɓi. Wadde noon ma en ngartu ɗo henne e semaine goɗɗo e mbaadi ngondi e numéro goɗɗo. Kono nag mbokk yi, fii lañ koy yemale, lu neex du doy, dañ koy dog ba beneen yoon. Dinañ fi ñëwaat Halwar TV ak Waañu Adama Aïssa, ñu ñëwaat ci beneen numéro ak beneen facette. Ñu ngi jaajëfal nag ki nekkoon ci waañ bi depuis suba ba léegi ak équipe technique bi nga xamante ne ñoom laa àndaloon di def liggéey bu yànj bi. Bye bye, ciao, ba beneen yoon. Merci, haa ba ñande wonde.
Ɓinngel leydi bandam, kettoɗaa mi yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa mi haalan ma.